Salaamaaleykum, man la Abdoulaye Dieng, président de l' Association des ouvriers de la région de Thiès. Ñoo ngi ziar bu baax monsieur le gouverneur de la région de Thiès, mboolem chef de service boo xamante ne ànd na fi ak yow. Di nuyu bu baax monsieur Pape Diop mi nga xamante ne mooy le président de la gare routière de Thiès. Di sant it mboolem koo xamante ne membre nga ci Association des ouvriers de la région de Thiès, si wuy si bi nga xamante ne si wuy si nañ ko ngir l'intérêt de la communauté, parce que bésub tey bi dafa am dayo bu rëy ci ñun. Daaw defoon nañ ko, mu am lu mu jur. Kon nag ren ji mënuñu koo ñàkk bañ a defaat ngir Yàlla. Ak ñoo ngi préparé le grand magal de Touba, di préparer itamit le gàmmu de Tivaouane et les autres gàmmu issus de la région de Thiès. Association des ouvriers de la région de Thiès, association la boo xamante ni dafa ñëw pour apporter ay réformes pour un développement communautaire, parce que lii bu ñu ko gisee xam ne le cadre de vie humain est très important. Comme ni ma ci waxtaanee keroog ak gouverneur, gare routière Thiès dafa doon loo xamante ne plus de 5000 personnes dañ fi yeewoo bés bu Yàlla sàkk. Li fiy dugg ci ot nit di dem màggal ak di dugg di dem gàmm, kenn xamul nu mu toll. Kon gare routière bu mel noonu war naa am benn hygiène de vie bu fi war a mën a nekk, parce que umpale woon boo leen xoolee waa sapeur nii may waxee yéen, ñoo ngi nekk di nettoyer, waa service d'hygiène ñoo ngi nekk di pompe gare routière bi. Li waral lool nag mooy fi ñu taxaw nii rek yaay une odeur boo xam xet goo xamante ne nañu ma jégal encore ci kàddu gi, xetu saw gi doy na war, xetu gànnuwaay gi doy na war. Te fii la ñuy ndékkee, mayga yaa ngi ne fee la ñuy tuur seen ndox yi, restaurant yaa ngi ne fee la ñuy tuur seen ndox yi. Sama mbokku chauffeur nañ ma jégal ak apprenti yi, ci gannaaw oto yi la ñuy gànnuwaayu. Loolu lépp nag bu ñu xoolee li ko waral mooy lan? Garage bi dafa manqué ay gànnuwaay, dafa manqué ay toilettes. Kon loolu j'interpelle monsieur le gouverneur ak monsieur le maire de la commune d'Ouest ici présent à ce que gare routière Thiès ñu dimbali leen ci ay gànnuwaay, parce que c'est une priorité absolue. Lu tolloog 5000 personnes, yaakaar naa ne fu ñu xëy de 8 heures ba 20 heures foofu, yaakaar naa ne war naa mën a am benn hygiène de vie boo xamante ne si nit ñi danañ fa mën a nekk. Ku ni màggal wax sensibilisation, wax comportement, wax yarinu doomu aadama, wax li nga xamante ne moom mooy le vrai sens mooy lan. Suñu mbokk chauffeur si ñu amaat tey ji pour waxtaan ak yéen ci lan li nga xamante ne mooy une large campagne de sensibilisation. Boo leen xoolee ak les nouveaux dispositifs sécuritaires yi nga xamante ni la Gendarmerie nationale jël na ko ngir lan? Yokk kaaraange gi ci tali bi, parce que ñu ñëpp gis nañu kat at mii li fi ay accident am dafa bari. Te bu ñu xoolee les principales causes du leen lu weesuwul y a une indiscipline notoire, ñu jéggal ma ci kàddu gi, une excès de vitesse boo xamante ne teguwul fenn. Oto yi, chauffeur si nañu daw ndànk, parce que lii bu ñu ko deful tey jii, la gendarmerie va mettre en place sous peu benn dispositif sécuritaire boo xamante ni ku ci dawati ba ëpp yenn lu mel ëpp 110, il y aura des sanctions. Te it nag sanctions yooyu la ñuy bañ mu wàcc suñu mbokk chauffeur si. Te loolu li ko waral mooy am na ci oto yoo xamante ne tey jii bu leen xoolee seen compteur yi doxut, te bu sa compteur doxut mën ngaa nekk benn excès de vitesse boo xam ne doo ci bàyyi xel, te su boobaa ay loraange lay jul, te su boobaa président garage bi ngay sonal wala secteur transport ngay mettre en mal. Bu ko defee coow li mën a judduwaat. Léegi nag ngir Yàlla ak coow loolu lépp mën a judduwaat moo tax ñu woote ji une large campagne de sensibilisation. Sunu mbokk chauffeur si nañu demaat xooliwaat seen oto yi. Association des ouvriers de la Thiès ñoo ngi fi, ouvrier yaa ngi fi, mécanicien yaa ngi fi, tôlier yaa ngi fi, électricien yaa ngi fi, parce que umpale woo ne kat oto yi mujj am ci jamono ji ay hybride la. Hybride buñ koy wax, yaakaar naa ne mooy oto yi ëpp suñu léegi ay oto yi gaz la, oto yi électricité bi moo gën a bari. Kon bu ñu demee ba jamono dox ba tollu foofu, kon foofu ñuy dox doxinu jamono, loolu moo ñuy mën a sauver, parce que boo leen xoolee nouvelle disposition yi xamante gendarmerie moom la jël, ay xarañteef yu ay kii yu bees la, ay dispositions yoo xam yu bees la pour yokk kaaraange gi ci tali bi. Kon nag ñoom ñu ngi góorgóorlu di yokk kaaraange. Yaa xayti yow mi nga xamante ne dañ lay xoolal li nga xamante ne mooy sa kaaraange, mais sàmmal sa bopp. Demal nga xool sa oto ba pare. Soo ko xoolee nga dem ci vulgarisateur bi mu xoolal la say pneu, nga dem ci mécanicien organe ñu vérifier wax say organe. Bu fekkee tirant yi daa yàqu, silentbloc yi wala rotule yi wala pont arrière yi, ñu defar ko. Ñu xool dem ci tôlier yi, bu fekkee pare-brise yi dafa toj ñu dem defari ko. Bu fekkee itamit moteur yi dafa am problème, ñoom ci mécanicien moteur yi ñu vérifier waat moteur yi. En plus bu ñu jógee solo chauffeur si nañu dem hôpital dem xool seen wér gu yaram, parce que bu ñu xoolee temps yi kat accident yi am na ci yoo xamante ni lu ko waral mooy chauffeur dara ba si yàgg perte réseau, gis-gisam du neex wala lan mu sonn sonn goo xamante ne coono gu yàgg la ci moom. Kon nañu dem ñu xoole ji suñuy wér gu yaram, lu ama am solo la ci jamono ji. Hôpitaux yaa ngi fi, nañu dem xoole ji wér gu yaram balaa ngaa yàpp lu tolloog 30 personnes wala 70 personnes wala 100 personnes wala def lu tolloog plus de sept voyages, da ngay dem nga dem xooli sa wér gu yaram.
Loolu lu am solo la. Jafe-jafe yu ñu am mooy li ñu waxoon daaw, mooy ouvrier dañoo bëgg encore une nouvelle zone industrielle dans le département de Thiès, parce que zone industrielle boobu mooy permettre ouvrier génn au niveau de la gare routière. Parce que boo leen xoolee, am na côté boo xamante ni huile bi dafa bari, te sama mbokk ouvrier yi ñoo fay nekk, ñoo fay vider ay oto. Waxtaan wax dëgg ca la am penc. Buñ ko bëggee defar, foo ñu ñemee waxante dëgg. Gouverneur, ñoo ngi la koy diisaat encore. Lii jafe-jafe la boo xamante ni ouvrier yàgg nañ koo jàmbat. Nouvelle zone industrielle bi ñu bëgg dina permettre ouvrier génn au niveau de la gare routière, ba nga xamante ni faye bu ñu fa nekkee, oto bu paan fa ngay ñëw fekk la ñu dépanner la. Occupation anarchique bi nga xamante ni ñoo ngi ko nekkee nag depuis ay années, wax dëgg Yàlla gënaluñu, parce que ku sañ boo génnee ci kër da ngay dem nekk ci bërëb booy mën a liggéeyloo ngir suturloo, kenn du la fa fekk. Kon nag mënuñu lu gouverneur wax la doléance yooyu. Bu ñu toogee di waxtaan, yeneen yëpp dinañu ko mën a di jégalu ci kàddu yi baax. Wasalaamaaleykum.
Kon tey dañoo ñëwoon amal opération de nettoiement, li ñuy tuddee set setal, amalee ko ci gare routière bu Thiès, waaye tamit def campagne de sensibilisation, waxtaan ak chauffeurs yi, comme que seetlu nañ ni ay événements religieux yu bëri ñoo ngi ñëw ginnaaw màggal bi jiitu gàmmu yi. Région de Thiès dafa am particularité: bu gàmmu gi ñëwee, dañuy am ay événements religieux yu bëri. Te nag bu ñu amal waxtaanu CRD, di amal wàccaayu événement religieux yooyu, jafe-jafe wala mëbët bi gën a ñëw bokk na ci sécurité routière, maanaam taalibe yi ak ñi nga xam ne dañuy dem ci foyer religieux yi. Seen jafe-jafe ak seen mébét daal bi gën a ëpp solo li muy ñëw mooy sécurité routière, maanaam nan la ñuy fexe ba dem ci fekk ji événement religieux yooyu ci jàmm, passé ko ci jàmm, ñibbiwaat seen kër ci jàmm. Moo tax ñu ni initiative bi nga xam ni Association des ouvriers de la région de Thiès ak président du regroupement des chauffeurs de la région amee initiative, am xalaat ni dañoo bëgg a def bisu set setal ba pare sensibiliser chauffeur yi, ñu ne leen incha Allah lépp lu ñu mën dinañ ko def pour taxaw seen ginnaaw, taxaw seen côté, ànd ak acteurs territoriaux yu nekk ci secteur yi nga xam ni mooy secteur cadre de vie ak assainissement, ak tous les acteurs territoriaux yi nga xam ne rek dañuy jàpp ci liggéey bi. Di wax ne rek dégg nañ liñ fi wax yëpp ci ay doléances, waaye léegi dama dégg ñu wax léegi ci état bi li mu war a def, te loolu incha Allah dinañ ko yeggee ci autorité yi. Mais tamit bëgg naa ginnaaw aussi li nga xam ni état da koy def te mu koy dëkkee di ko def chaque jour. Daan nañ seetlu ni daan nañ am ay opération de nettoiement di ko defal chaque mois, mais maa ngi dégg léegi sax ñuy wax doléance dañ ko war a réitérer. Mais dama bëggoon rek fàttali benn citation rek, benn ancien président des États-Unis, mooy John Kennedy, bu waxoon si benn citation am ni laata ñuy laaj lan la état parfois di mën def pour ñun en tant que citoyen, jar na tamit ñun ñuy laaj lan lañ mën def pour état wala lan lañ mën def pour suñu réew. Di wax ni rek action yi nga xam ni action citoyenne la, lu su mel ni set setal, setal sa gox wala setal fi ngay liggéeyee, wala lu su mel ni sensibilisation pour ñu jël ay matuwaay ba taalibe yi nga xam ne dañuy dem ci màggal ak gàmm gi ñu mën a nekk ci matuwaay yu mucc ayib. Loolu état bi war na ci jàppale citoyen, mais citoyen ñoo ci war a njëkk d'abord. Comme ni ko Association des ouvriers de la région defee, képp koo xam ne rek ak bépp fànn boo mënti nekk dafa liggéey, war nga mën a xool nan nga mën def ba fi ngay liggéeyee nga mën ko développer, nan nga mën def ba communauté bi nga nekk wala askan bi nga nekk wala village wala quartier bi nga dëkk nga fexe ba développer ko. Boo ko defee nag, état du Sénégal ñëw jàppale la, lépp loo xam ne dafa sooxe wala dafa manqué, ñu ñëw sa wet jàppale la. Te loolu lañ firndeel tey, Association des ouvriers de la région ñoo am seen xalaat, accompagné du président du regroupement des chauffeurs, ñu ñëw accompagner leen. Te lépp loo xam ne rek état mën na ko te di ko def pour accompagner leen pour ñu am meilleur cadre de vie, waaye tamit pour ñu ñaax chauffeurs yi ñu gën a respecter code de la route, gën a respecter prescription ak recommandation yi leen autorité administrative ak force de défense et de sécurité di jox. Lépp loo xam ne rek matuwaay la bu ñu war a jël, nañ ko jël. Waaye li may insister rek mooy laatal état di ko def, na la fekk yow nga tàmbale ko ba pare, comme ça bu ñëwee di la jàppale, liggéey bi mën a jaar yoon. Set setal baax na trop parce que dañuy organiser opération de nettoiement, waaye nag bañ a tilimal moo ñu gënaloon. Te bañ a tilimal boobu, gis ngeen ni désormais Sonaged lépp lu ñu mën si teg ay bac, lépp loo xam ne rek dañ koy teg ci ay poubelle ñoo ngi koy teg, lépp loo xam ne mën nañ ko si opération de sensibilisation ñu ngi koy def. Population tamit dafay laajaat buñ tollee benn moment ñu xam ni set setal du service étatique yi ñoo wala fekk setal fi nga nekk. Comme tey fi ñu ñëw nii, dañ fee waroon fekk chauffeur yëpp wàcc seen oto, ñëw jiitu ñu si terrain bi, buñ ñëwee jàppale leen.
Donc bëgg nañ tamit fépp fu ñu dem dafa def opération de nettoiement wala set setal, ñi fa dëkk wala ñi fay liggéeyee jiitu fa, parce que bu setee wala bu tilimee, ñoom la, ci ñoom lay am njëriñ ak si ñoom lay am loraange. Donc ñu ngi woo askan wi yëpp ci d'abord ñuy éviter di taqal, ñu setal daal, bañ a tilimal moo ko gën. Waaye tamit boo tilimalee nga jël say matuwaay ba setal, état bi tamit lépp lu mën pour accompagner la fekk la ci.
Man naa ci Yacine Diop, di président regroupement régional bu Thiès, ñu gën maa xam ci Pape Diop. Waaw, bis bi di sant Yàlla baax. Bu ñu sant Yàlla nag, di sant sama rakk yi, sama rakk lañ, samay doom lañu, ndax at mu jot ñoo ñëw soññ ma ni ma: "Président, gare routière bi taq na te ñoo ko bokk." Kon ñoom bokkuñu ñi nga xam ne dañuy taqal garage bi te gisoo leen fi, ndax 90% ouvrier yi yëpp garage bi gisoo leen fii te ñooy taqal garage bi. Loolu nag bëgg naa, comme ni ko président waxee léegi, ñu jàppale ci service d'hygiène, jàppale ci loolu, xam ni ku fi toilette wii de baa nga defee ñu jàpp la. Loolu bëgg naa service d'hygiène ñu dimbali ci. Waaw, loolu wax naa ci ak maire si, yaakaar naa bind naa ko, bindati ko, ndax suñu doléance léegi la may wax ni suñu doléance daa bari. Man ko doléance yi bari na, waaye gare routière bee ko waral, ndax gare routière bi li ma gën a bëgg, fu ñuy tuura ndox amu fi. Bu ñu waxee fu ñu tuura ndox pare, toilette dafa mu ne dafa sori, ndax client mën naa wàcc guddi wala du xam fu ñuy tuure ndox, te toilette dafa sori, fa mu ne dafa sori. Kon ay trois tuurkaay ndox ci biir gaz bi, foo xam ne dina jege foofu, sàkku naa ko maire, ak fu ñuy tuure ndox, ak foo xam ne chaque jour service d'hygiène ñëw ci gaz bi xool fi ñuy tuure ndox, tuurkaay ndox yi ak li nga xamante ni mooy huile yi. Beneen wet wax naa ko léegi gouverneur, gare routière gis ni oto yi ni oto yi mel, fees nga dell. Ci kanamu kilifa laa la ko wax, police fi, gendarmerie fi, ci yëpp yaay suñu kilifa. Gare routière yi liggéeyatuñu, oto yaa ngi liggéeyatuñu, ndax lay liggéeyatuñu, mën ñoo liggéey. Fii la ñuy gaare oto yi 5 fan, 6 fan, ni gare routière yaa ko gis sa bopp, liggéeyatuñu. Kon ba bëgg naa ngeen dimbali ci gare routière bi, ay def ay opération yoo xam ni garage yëpp dëkk bi ay garage la, 18 garage ci biir dëkk bi. Fu ne lañ yem nag, fu ne lañ yem, fu gare routière bi yem rek ñu ngi ko yeb ci dëkk bi. Loolu nag yaakaar naa du tax du doxal gare routière. Maire xam na ko, gouverneur bind naa bu dee 100 lettre, autorité boo dem 100 lettre ci bureau, jàmbat naa ba sonn nag. Waaw, loolu daal bëgg nañ ko ci kuñ ci dimbali.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp d'abord, di nuyu monsieur le gouverneur, di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement sud, di nuyu waa gare routière yëpp, di nuyu association des ouvriers yi nga xam ni ñoo xewle, ñoo sumb lii, wooñu ci pour ñu fekk si leen ci, jàppale leen ci, taxawu leen, répondre à leur invitation. Donc ñëw nañ nag ak suñu équipe bi nga xam ni ñu ngi fii gare routière, ñun ñëpp ñu takku service technique yi pour jàppale leen comme niñ ko daan defee, di rafetlu seen taxawaay. Ma fàttali ni ci indépendance bi ci ginnaaw bokk na ci ñi nga xam ni secteur bi nga xam ni liggéey yi ñu doon amal ci suñu commune Thiès Ouest pour taaral ko, pour fête bi mën a yànj, mën a rafet, ñoom jàppale woon nañu ci. Moo tax nag ñu amel leen njukkal, ñëw répondre leen ci invitation bi, di rafetlu affaire bi, parce que set moom kenn mënul dund sans set, surtout ci jamonoy nawet. C'est d'ailleurs l'occasion ma yóbbante gouverneur pour set setal yi gouvernement bi defoon, nga xam ni programme la woon bi ñuy doog a ñëw. Loolu su mënee continuer dina baax, bu mënee continuer dina baax, parce que dina permettre yenn zone yi nga xam ni zone yooyu mbalit mu bari dafay génne, lu mel ni gare routière ak marché yi nga xam nit ñu bari dañ fay dajaloo, donc di produire mbalit mu bari. Zone yooyu ñuy am ay opération coup de poing comme niñ ko defee tey pour mën leen taxawu, gën a setal, mobiliser tous les services. Programme boobu, je pense que su continuer dina baax. Donc di rafetlu mbir mi. Donc gare routière nag ci commune Thiès Ouest la bokk. Donc commune Thiès Ouest aussi, li ko ci war te mu tolloog ay moyens ak ay dooleem, mi ngi koy def. Mooy comme je l'ai dit tout à l'heure, am nañ fi une équipe mobile boo xam ni ñoom ñoo chargé wu nettoiement bi, tous les jours ñu ngi fi. Ñu ngi wax tout à l'heure problème mu toilette. Bokk na ci samay première réception yi ma def bi ma nekkee maire, mooy toilette yu ñu defar fii ci gare routière bi. Bien vrai que ñu ngi wax ni dafa sori, mais loolu il va falloir ñu peut-être trouver des toilettes mobiles, parce que nit ñi fi ñu nekk fii nii, nga xam ni mooy zone bi gën a concentré nit ñi, pour nga def fi toilette boo xam dañ koy tabax dina jafe, mais xëy na toilette mobile mën na nekk. Leneen lii bokkoon na ci seen i jàmbat bi may ñëw, mooy éclairage public bi guddi gi.
Je pense que ku xool pylônes yi fi nekk ak éclairage bi ñu fi def la nuit, nga xam ni liggéey nañ ci, def nañ ci, bay nañ ci suñu waar. Leneen li mooy kamb yi newoon ci biir gare routière bi. Fii ngay gis ni yëpp ay kamb la woon. Bi ñu ñëwee, ñu jàmbat ñu ko en collaboration avec l'AGEROUTE, ñu fatt kamb yi fi nekk yëpp, nga ñoom ci seen bopp ñu seedeel ñi waa gare routière ni loolu musul am fii ci gare routière bi. Bi mu amee ba tey, opération curage yi fii dafa bokk ci barab yi nga xam ni canal bi bii drainer ndoxu eau pluviale yi dafa jaar biir gare routière. Donc premier secteur yi ñuy curer chaque année bu hivernage jotee, gare routière ci la bokk. Noonu ñu ko daan defee chaque année aussi, defaat nañ ko ren. Loolu yëpp pour mën a fexe ñi fi yeewoo, di fi liggéey, di fi daan seen doole, ñu mën a nekk ci condition yu baax pour mën a liggéey. Leneen li mooy problème mu transport irrégulier yi ñu leen di tuddee war gaynde. Loolu, à plusieurs reprises, comme niñ ma ko waxee léegi, ni ko waa gare routière waxee, bind nañ ma ci à plusieurs reprises, mais sama question, sama réponse musul changé. Transport, c'est une compétence boo xam ne état moo koy gérer. Secteur transport, ñoom ñoo war a xool ak état nan la ñuy toogee pour sumbaat transport. Maanaam nit ki, kayit yi muy am pour def transport, état moo ko koy jox. Su ko nit amul di def transport irrégulier, il appartient à l'état et aux services, différents services, ñu xool ñooñu dugg ci secteur bi te waruñu cee dugg, nan lañ leen ciy génnee. Donc loolu aussi, ça a été toujours ma réponse. À l'époque, le ministre El Malick Ndiaye moo fi nekkoon yor transport. Bi ñu ma ko waxee, bindoon naa ko lettre pour wax ko ni il faut que secteur transport ñu sumbaat ko. S'il y a des réformes à faire, ñu xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti di yor war gaynde yi te bokk ci ñun, nekk ci askan wi, nan la ñuy fexee en tout cas trouver des réformes yoo xam ne dinañ leen mën a jël en charge, parce que jàpp naa ni ñooñu dem nañ ba nekk benn secteur boo xam ni mënatuñ leen a génne ci transport. C'est comme les Jakarta. Donc ça s'est imposé à tout le monde. Il va falloir que l'État prenne ses responsabilités, xool en rapport avec les syndicats des transports ñooñu nan lañ leen di peut-être mën a boolee ci njaboot gi, bu ko defee liggéey bi mën a dem, parce que secteur la boo xam ni quand même xale yu bari ak jeunes yu bari dañ ci investir, di ci liggéey, mu amal njariñ nag rentabilité population yi. Donc je pense que loolu laa amoon lu may wax, di remercier waat les organisateurs, di kontaan bu baax a baax ci suñu teewaay. Jërë ngeen jëf, merci.